Leen weddi askan wi nee nañ nangam nangam dañoo da ngeen a bëgg a wàcc yokk salaire yi. Surtout que nag Sénégal dafa am ay mots yoo xam ne dañ ko tàmm, mooy dañ lay fenal, dañ ma baal kàddu gi, te da nga koy weddi, ñu dem ba mu yàgg loolu mel ne lu fi toog. Da ngay dégg rek ñu xëy rek waaw affaire Sweet Beauté, Sonko moo waxoon musul dem Sweet Beauté, après mu waxaat ne dem na fa, te loolu musul am. Affaire Sweet Beauté Sonko benn wax la ci mës a wax mooy dem naa fa, waaye liñ ma fay waxal amul. Waaye dañ naan dafa waxoon demul, après mu daal di ñëw ne dem naa. Loolu dafa dem ba nga xam ne dafa mel ne wax ko loolu mooy dëgg daal, te fekk loolu du dëgg. Niki noonu la ñuy waxee Ousmane Sonko waaw dafa waxoon caisse noire dafa araam. Loolu Sonko mosu ko wax. Li mu wax mooy jël ak xaalis tuddee ko caisse noire jox ko nit mu nekk 30 milliards, mu nekk 50 milliards, yow yaa ci yow dong yaa xam li nga ciy def. Soo ko soo maanaam bu la neexee lakk, bu la neexee jël, mais mu ne loolu dafa araam. Lan moo araamul? Mu daan ne jël xaalis bi bu dee caisse noire mooy fonds secret. Même bu fekkente ne fonds secret la, ay député ay dara ñu bëri war nañ ko mën a xam ba boo ko bëggoon a yàq wala nga bëgg koo lakk, ñoom danañ la mën a dénoncer wala ñu ne la déet. Loolu la Sonko mës a wax. Mais amul benn ci benn réew ci àdduna bi boo xam amul fonds secret. Loolu amul ci àdduna bi. Kon Sonko mënul ñëw di dig Sénégalais yi di doxal état boo xam ne du am fonds secret. Mais fonds secret boo xam ne nag président da koy jël di ko jënd, di ko jënd ay journalistes, di ko jënd ay, di ci débourser ay politiciens, ay opposants, parce que fii ay Benno Bokk Yaakaar, ay CAP 21, fonds politique bi moo leen yoroon. Dañ doon séddoo fonds politique bi 7 mois, moo taxoon parti yi ànd ak état bi duñ nangoo bàyyi. Loolu la wax que ne dafa araam. Loolu nag saa buñ ko jëlee defaat même pratique boobu, ñi ngi def lu araam. Mais bu fekkente ne jël nañ ko muy delluwaat ci li tax ñu wote ko, ñu tax ñu jox ko président de la république, loolu mënul araam. Loolu il faut ñu arrêter di wax loolu quoi, voilà.
Mais absence su Aïssata Tall Sall, Takku Wallu ak ki nga xamante mooy Abdou Mbow, est-ce que ban appréciation nga ci am?
Waaw, xam naa député nag Aïssata kilifa la, xëy na dafa tukki, dégg naa dafa tukki, mais bi ma ñëwee moom laa njëkk a laajte, dafa tukki. Abdou Mbow tamit xaw ma ci lu mu nekk, mais Abdou Mbow ku bëgg assemblée nationale la, ku bëgg ku sawar ci débat Sonko la, xam naa dafa ñàkkul dafa jàpp rek wala mu tukki. Mais en tout cas daal li am solo mooy lii lu ñu war di def la. Te man damay demander El Malick Ndiaye ak suñu président groupe parlementaire Ayib Daffé, suñu fii ñëwaat, même bu fekkee dañuy changer règlement intérieur bi, ñu def ko 5-5 wala ñu def ko opposition bi gën a bëri, gën a bëri luñ ñu wax ñun.
Ñu tolloo question yi quoi.
Ñu gën a bëri, donte ñun ñoo leen gën a bëri, mais ñu dagg ci suñuy parole jox leen. Parce que ministre, premier ministre bi toog, dëgg la ki koy laaj te farag moom baax na, mais ki jàkkaarloog moom di ko laaj dafa mel ne sax booy xool tontu yi gën a saf gën a baax, maanaam mooy bi opposition bi jëlee kàddu Sonko di tontu ci lay gën a ñëw ka bu ko kum bokkal kaa laajee. Kon donc
Noo jàngatee également le fait que ñoom, par exemple, deux députés yi nga xam ne bëggoon nañ leen ko dollil, ñu lànk, ñu rejeté ko parce que nee nañ niñ ko defee moom moo leen neexul.
Non, du niñ ko defee moo leen neexul, dañoo jubóowul, dañ ko doon xëccoo. Loolu mooy seen problème. Opposition bi dañoo jubóowul, dañoo jubóowul ci dara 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 dara. Même poste loolu noonu boo leen joxee benn avantage, au lieu ñu xam ne lii seen avantage la, déedéet, dañ koy nekk di ko xëccoo ba mujj yàgg yow mi leen ko joxoon nga jëlaat ko. Voilà, loolu moo tax ñu lii ko. Mais nag du ñun ñoo leen ko jox après ñu nanguwaat ko, ñoom ñoo jubóowul seen biir. Voilà, wasalaam.
Ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.